Présentation.
Fii neex na de. Ndeysaan. Ndeysaan.
Présentation. Jërëjëf. Waaw, waaw, way Mbayang Loum. Aca, aca, aca. Youssou Ndour, Talfa ci biir géew. Youssou Ndour, Talfa ci biir géew. Youssou Ndour, Talfa ci biir géew. Youssou Ndour, Talfa.
Ça, c'est mon frère. Da ngeen ma bàyyi. Modou Lo, nuyu naa la. Le roi des arènes, nuyu naa la. Tey nga dugg stade Arène Nationale, loolu lan la lay def?
Ah, kontaan bu baax rek, duñ fi gën a.
Waaw. Ndeysaan. Tey nga andi ñaari mbër. Nga andi ñaari mbër.
Ëpp na ñaar, ëpp na ñaar de.
Benn nga andi, kan nga andi?
Ñaar, ma ëpp na ñaar.
Laay, cinq mbër nga andi. Mais Talfa war a dugg léegi, lan ngay wax Talfa?
Ko ñaanal ndam rek.
Waaw.
Liggéey na lu muy liggéey yëpp. Waaw. Wax dëgg Yàlla, am nañ yaakaar bu baax a baax ci moom. Di ñaan Yàlla mi def, Yàlla ko Yàlla may ndam.
Dëgg la. Franc mi nekk sa wet, yàgg laa jàppale. Franc mooy kan?
Franc mooy Franc bu ngeen gis.
Mooy Franc rek.
Nekk champion bu def ay preuve am.
Dëgg la.
Am lu ñu dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam incha Allah.
Ndeysaan, Modou Lo ngoog, dañ ko bàyyi mu seetaan combat bi. Dañ ko bàyyi mu seetaan.
Modou Lo, Modou Lo, maa ngi lay nuyu. Modou Lo, sa diggante ak waa Parcelles, bëgg nañu.
Maa leen di jàppale fii ci
Mu gaay, waaw, waaw.
Mais moom lay Pythagore. Nuyu naa la. Ana avance bi? Ba léegi ñëwagul. Mais noo gisee Franc?
Waaw, mais alhamdulilah.
Waaw.
Ñu ñaan Yàlla may ko ndam, parce que xale la, jàmbaar la. Li ko war a def ci combat bi, préparé na. Gars yi préparé nañ ko.
Talfa di waaj a bëre.
Waaw, Talfa ñu ko ñaanal ndam. Waaw. Xale bu jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Da ngay xool li muy indi quoi. Parce que yëpp nekk ci ginnaaw.
Ndeysaan.
Kon nag dañ koy yéene Yàlla defal ko ndam.
Le roi des arènes.
Waaw, le roi des arènes. Le roi des arènes moom kenn waxul lay waxam. Instant bi dañuy préparé Franc mu daan Bombardier. Talfa daan Youssou Ndour. Parce que Parcelles am ndam. Parce que vraiment Parcelles def na li ñu war a def. Léegi Modou Lo dafa toll ci relevé. Franc am ndam. Loolu la.
Jërëjëf.